Di Pape Sandiir Dieye ak Ablaye Kane tama ëpp leen mbaboox. Li ko waral mooy Pape Sandiir Dieye candidature am ba mu yaakaaroon de jël nañ ko sànni ko ni ko candidature ba maanaam dara baaxu sa. Pape Sandiir Dieye mi ngi nekkoon rek si récépissé Adama Faye boobu ànd fa kii di Ablaye Kane, ndax xam nga ni ñoom ñaar ñëpp dañ nekkoon grande coalition, daal di daal maanaam daal bàyyi grande coalition ni ñoom dañuy wuti seen coalition. Du yëgle kaay yaa ngi koy xëyee tey jii sa Ablaye Kane ak Pape Sandiir Dieye ni ñoom de dañ leen war war bu nga xam ni war bu metti, seen yaakaar yëpp tas na. Ndax Ablaye Kane ba mu jógee grande coalition dafa ñëw maanaam daal ni moom mu na kaakeem daal di jëm, ndax Ablaye Kane dafa xamoon ni kat maanaam tête de liste kenn du ko def, mu daal di daw làqu sa Pape Dieye. Ba mu ñëwee maanaam duggoon na sax ci Ibulaay, wante ba nu jëmee élection Ibulaay daf ko wan ni ko daal maanaam daal fii moom wax dëgg Yàlla waroo ma jiite récépissé bi maa ko moom, man jëm naa candidature. Ah, ba mu jëmee candidature Ablaye Kane daal di génn, daal di jëfaat beneen déclaration ni moom jëm na sa Pape Sandiir Dieye. Ba mu ñëwee sa Pape Sandiir Dieye, Pape Sandiir Dieye amoon na yaakaar jël ay kayitam yëpp daal di yóbbu arrondissement ba nu jëloon ko. Wante noo ngi lay xamal ni candidature Pape Sandiir Dieye boobu nu koy Pape Dieye candidature am kenn na nanguwu ko, maanaam daal moom walabul Pape Sandiir Dieye du man jëm élection. Xela ngay tey gars yi nennu ah ndax Pape Sandiir maanaam daal fekkee ne jëmoo élection dana jëm si Omar Sow wala dana ñëw si maanaam daal seet fu mu dem. Gars yi ne ah yenn seetu yëgle gars yi naan kii di Pape Sandiir Dieye moom day dafa mel daal moo Omar Sow benn lan, ndax fu na dajee ñoom na ngay tàpp tàppal maanaam daal di waxtaan di foo di ree. Kon yenn ëttu yëgle kaay yi di xamal naan li si kanam rawul li si bët. Ëttu yëgle kaay yi di leen xamal naan keroog bu ñuy déposé liste ba Soxna Mbodj mi ngi déposé maanaam 11 heures ci guddi, Omar Sow daanaka minuit rek la daal di déposé. Yenn ëttu yëgle kaay yi nag di del si nag fii si Ross Béthio, moo ngi leen di xamal ni daal candidat benn bokk yaakaar bii ñuy wax Faly Seck, candidat benn bokk yaakaar bi ëttu yëgle kaay yaa nga naan xamal naan kii di Faly Seck xamul Ross Béthio, xamul maanaam kër yi, bu ñëwee def naan fii la fan la, fee fan la, fee fan la, daal di ñëw maanaam daal pour daal maanaam dugg si dëkk bi mu tànn na élection ma wut daal di li nga xam ne mooy élection. Ëttu yëgle kaay nag dina xamal ni Faly Seck ku xamul dëkk ba, xamul kër ya, xamul nit ñi, maanaam nan la fi war campagne. Yéen a ëttu yëgle kaay yi nag di jëm keroog sa liste ya, ñu ni jël nañu liste Faly Seck, ah dafa am moo fi lay làmbaay nga ñaaw, ndax kii di Faly Seck pël ya day gisuñu seen bopp, dafa mel ni pël ya mel nañu ba futte ba futte ba futte. Kii di Faly Seck jël na ñaari rakkam dugal na leen si liste ba, ñu ne Faly Seck moom day dugal na ñaari nit ñaari rakkam sa liste ba, ñu ne ndax yoon nana nangu mag ak rakk nu nekk si benn liste, kooku daal maanaam daal ñu borom xam-xam yi rek noonu ko noo war a ñëw indi si leeral. Nu leen di xamal ni Faly Seck mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, wante tey gis nañu élection yi maanaam bu dee 50 %, 50 % yi kii di Madiop dana ko jël, maanaam daal mu des 50% yi Faly séddoo ko ak Mansour Ndiaye. Yenn si ëtt yëglekaay yi di xamal naan ah am na ku ñuy wax Ndiaga Fall. Ndiaga Fall day dafa bañ làmbaay ñaaw, ndax moom ko bara kersa la, moom day jóg na ak trubam ni moom day jàppale Faly Seck. Wante nag yenn si ëttu yëglekaay yi di xamal ni ndax Ndiaga loolu dana yomb, ndax noo ngay dégg gone gu wàdd ga nekk sa njorno, ah kooku day moom nennu am na nit, am na nit te bu jógee rek maanaam dañ war noyé Faly, Faly dañ koy noyé, ndax Faly Seck maanaam tey yenn si ëttu yëglekaay yaa ngi naan Ross Béthio na ne tey si Faly, ndax élection yi Faly jalal naka maanaam daal mu jël këram daal di ko jaay, jël yéreem daal di ko jaay pour gagner Ross Béthio. Wante nag ah bu toogee nag ba ne faax maanaam su fa tey ba gaa yi nennu ëtt yëgle kaay ya ngay waxat daal ni bu Faly Seck toogee nag ba ne faax sa fauteuil ba, ah gaa yi nag maanaam daal manquus boobu nga xam ne Faly doon na leen ko may maanaam 5000 yi wala yenn yi di leen ko jox di leen ko pikiir ba yéen ñëpp ngeen màbb naan Faly milliard, kenn ku nekk taltu nelaw 5 heures du matin noo nga yow Faly naan maa am baas. Bu boobaa nag ah daa nga xam ne nag Faly Seck changé na doxilam. Ëtt yëgle kaay yi dina xamal nag naan kii di ma Jóob Jóob, ma Jóob Jóob dafa mel na mi ngi am doole, ndax gannaaw pël yi nag ñu gis nañu seen bopp sa liste Faly ba, ah pël yi mer nañu, dafa mel na ma Jóob képp ku mer sa Faly ma Jóob Jóob ba nga koy récupéré maanaam daal pour jël ko maanaam pour gagner Ross Béthio. Moo tax nu ni ma Jóob Jóob dina am 50%. Kii di Pape Diallo, xam ngeen ne Pape Diallo agent agriculture la, moom nag li mu bëgg rek xam naa ni mooy nomination directeur yooyu wala yooyu, moo tax Pape Diallo moom listam ba sax jéemul sonn, dafa teel a jóg rek ni man Faly Seck jox naa loxo Nu ànd nu campagne, lu nu am rek muy noonu, ndax daal maanaam politique bi question intérêt rek moo tax mu jóg. Wante nag nu leen di xamal ni Pape Ibrahima Diop candidature am kenn nangu ko, kenn nangu wala tax kenn nangu ko. Pape Ibrahima Diop kayitam matul, moom day maanaam daal dafay toog. Ñuy xool nag Pape Ibrahima Diop maanaam fan la war a jëm, xamagun ko. Te yëgle kaay yi nag di commencé waat delluwaat fii ci Ross Béthio, di leen xamal ni Faly Seck, ah, moom daal tiit na, ndax li tax mu tiit maanaam daal dafa digoon ni moom daal bu ñëwee buñ ko posé candidature dana gagné lii di Ross Béthio. Ñu leen di xamal ni 95% Ross Béthio jëmoon na sa Faly Seck. Léegi mu des neuf quartiers Ross Béthio, neuf quartiers Mansour Ndiaye nga fa, te ma Diop ma nga dugg wàcc na ay troupe mi yu nga xam ne chaque jour ñoom na ngay dugg daal di élection di campagne, maanaam daal nu ñu def ba am nit. Ëtt yëgle kaay nag di nga xamal ni maanaam daal fii si Ross Béthio, Ross Béthio, ah, dafa doy waar. Ndax la tax mu doy waar, gars yi dafa bari wu ñuy liggéey, maanaam daal ñàkk gi dana poussé kenn ku nekk mu xam ko. Moo tax Faly Seck fa mu nekk si Dakar ma ngay def diagnostic di xool daal maanaam gars yi ñàkk mu daal di leen jël. Wante nag loolu de bu si basé woo, maanaam daal, ah, dana doon loo xam sekk, ndax daal ñii wax ne dañuy faral Faly, maanaam faraluñ ko, xaalis ba rek la ñuy faral. Bu xaalis ba jeexee nag, ah, nen na ko Faly au revoir. Ma ni mëttu yëgle kaay yaa ngi ne xamal ni maanaam daal boo delloo fële sa zone tàkk gañ, kii di Jibril Mbaye, Jibril Mbaye keroog ba ni tànn candidature Soxna Mbodj, Jibril Mbaye ñëwul, ndax moom dafa xam la xew. Jibi moom maanaam daal bëggoon na candidature ke xëy na kenn validé ko mu yenn ëtt yëgle kaay yi ni xëy na loolu moom moo tax Jibi Mbaye daal di jam moom daal di nëët si yooyu élection. Ñenn ñaa ngi naan nag, ah, ëtt yëgle kaay yi maanaam daal si jama bu ñu xoolee Omar Sow dana am 10 %, maanaam coalition Soxna Mbodj boobu dana war mën am 50 %, ndax kii di Ablaye Diop sa pam gendarme jóg na renforcer ko. Ëtt yëgale kaay di xamal nag ni Pape Sandiir Dieye maanaam candidature am boobu kenn validé wu ko. Pape Dieye nag maanaam daal maanaam récépissé boobu xawoon na si liggéey, ndax mu ngi doon wax naan Omar Sow bëgg a joxe 1 milliard rek du tax mu dellu fa. Léegi nag Pape, bu fekkee nag, ah, candidature bi nag léegi ñu leer na naññ, maanaam daal wax nañ leen ne candidature Pape Sandiir Dieye kenn validé ko. Waa Pape Sandiir Dieye, léegi nag nooy def ak foo jëm? Comme yow nee nga doon politique, xanaa nag politicien du teel a gedd. Léegi nag ak yëgle kaay yaa ngi naan noo ngi leen di topp, wante daal tekk tekkaar bi am na. Ibou Laye door na Ablaye Kane door bu metti, maanaam toroxal na ko, ndax Ablaye Kane dafa ñëwoon ba mu ñëwee xool nag tête de liste bi, Ibou Laye ni ko maanaam fii kekk la wundul du fi naan ñeex, demal nga toog. Ablaye waroon nekk tête de liste, man maay nekk tête de liste. Ablaye Kane dana ko noyé, moom ak Pape Dieye yëpp noyé nañ leen, sànni leen sa dex ga. Kon na ëtt yëgle kaay yi di ko tëjee nag ni local bi mi ngi ñëw, noo ngi topp benn par benn. Ah, ma ni wante daal sondage bi ni def, Faly Seck moom daanu ko noyé sànni ko sa dex ga, ndax Faly Seck moom neen nu mooy milliardaire, wante milliardaire mi waa Ross Béthio gëmuñu ko, waa Ross Béthio takku nanu. Maanaam daal bu fekkee ni mun jëm nañ ba ma Jóob joxuñu ko moyen, Ross Béthio yëpp def nañ benn dank daanu jox ma Jóob moyen, maanaam daal mu jàggi Faly Seck door ko suuf, taxaw si kawam ni ko Faly yaay sama grand, wante day, ah, man duma sa morom. Wasalaam.